Ñu leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Soxna Aïda Mbodj daal dina koy yëkkati rek ñeel loi bi nga xamante ne rek daal dinañ koy adopté niki démb, muy loi amnistie bi nga xamante ne rek Assemblée nationale daal dina koy voté. Jot na caa fësal nag ay xibaar yoo xamante ne rek dafa ñeel jàppale bi nga xamante ne ñu ngi ko doon jàppale ñu victime ci manifestation yi nag. Ginnaaw bu mu ci indee ay tontu rek ñeel critique yi nga xamante ne rek lañ doon def ñenn ci leader Pastef bi, moom nag la mu daal di xam ne mooy lu ëpp 240 millions de francs CFA la ñu daal di dépensé nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy blessé yi ak njaboot yi nga xamante ne rek ñàkk nañu seeni jegeñaale. Ci boobule entretien, nee na nag ak ginnaaw nee na entretien bi nga xamante ne doon na ko amal ak kii di Bassirou Diomaye Faye foofa ca diwaan bu prison, daal dina koy xamle nag lu toll ci 240 millions de francs CFA nag la ñu daal di jël rek yóbbul ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu ak njaboot yi nga xamante ne rek ñàkk nañ ci yooyu les manifestation. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko xam ne rek ci onde Sud FM, moom ancien maire bu Bambey daal dinay tontu rek critique yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci ñenn ci député Pastef yi laata rek ñuy voté boobule loi. Ba tey mu ñu sukkandikoo ci Aïda Mbodj, nee na nag ñenn ci politiciens yi nga xamante ne rek daal dinañu yëkkati seen kàddu ñeel arrangement kii di Sonko ak Macky Sall, nee na maire bu Ziguinchor moom képp dong rek moom moo nekkoon di jàppale yooyu les victimes. Mu daal di cay yokk nag, nee na événement yi nga xamante ne rek am na ci Assemblée nationale ginnaaw bu ñu voté nag di naqarlu boobule loi, bañ boobule loi, maanaam loi amnistie, moom ci jëmmi boppam rek daal dinañu wàññi nag silence bi nga xamante ne rek daal di woon na fay am ak patt pataaral yi nga xamante ne rek daal dina fay am ak yenn ci critique yi nga xamante ne rek député ex Pastef bi. Waaye nag nee na la Yàlla leeral na lépp. Ba tey rek daal dinay wax nag ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew ci réew mi. Ne na nag bi réew mi sosoo ba néegéen ni rek mi ngi sogo gis lu toll ci 1500 personnes yoo xamante ne ay détenus politique lañ, ñu dàq leen lii di jant bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.